Salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg, yéen a baax, safoo, yéen ay seetaan site bi di Bari Bagage TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax si suñu chaîne YouTube bi di Bari Bagage TV. Xam ngeen ne mbokk yi, ñun dañuy am mbégte di am contentement saa su ne di jàkkaarloo ak yéen, di def ak ay émission nu ni mel. Waaye nee naa leen bisu tey bi dafa spécial. La ma waral loolu? Parce que tey dafa nekk bés bu spécial, mbokk yeeg xarit yi. Tey mooy le 1er mai. Bu ñu ko waxee, xel dem si fête de travail, maanaam ndokkeel, maanaam dañuy sargal képp koo xamante ni da ngay liggéey, moo xam xeetu liggéey bu moo mën a def, rawatina nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor seen bërëb liggéeykaay. Waaye tey émission bi dañ koy def sargal aussi ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci site bi di Bari Bagage TV, muy caméraman, muy réalisateur, muy présentateur, waaye muy monteur. Waaye surtout yéen mbokk internet, yéen ñi nga xamante ni du ngeen taay mukk di ñu seetaan, waaye yéen ñi nga xamante ni yéen ay abonné ci suñu chaîne YouTube bi di Bari Bagage TV, ndaxte nee naa leen seen i mbégte mooy suñu kóolute. Mbokk yi, tey maa ngi jàmbaarloo ak suñu caméraman Moussa Mbaye. Xam ngeen ne ñun saay bu ñuy jàkkaarloo ak moom ci émission, suñu xol day gën a feex. Waaye ci sama càmmoñ ma toog ak keneen koo xamante ni nee naa leen ci mbir mi la bokk, koo koy Sista Amina, borom émission yi neex yi. Ma daal di koy nuyu, di ko jox micro bi. Amina, maa ngi lay nuyu ci cette Bari Bagage TV.
Waaw, maa ngi lay fay, ah Pa Waly, maa ngi lay nuyu yow également, di nuyu mbokk yi nga xamante ne saa su ne ñu ngi safoo Bari Bagage TV, rawatina ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel site internet yi. Comme ni nga ko waxee sànq, tey dañuy def li nga xamante ne moom mooy spécial lan ñuy def émission bi nga xamante ne ñu ngi siy sargal képp koo xam ne rek yaa ngi liggéey. Tey mu nekk li nga xam ne mooy fête du travail, donc mu nekk le 1er mai 2021. Képp koo xam ne rek yaa ngi liggéey, parce que ku lim juum ak liggéey bu mu mënti doon, loo moo xam lan si lan ngay yëngu, ñu ngi la koy souhaité tey. Di leen wax ne émission bi aussi pour ñoom la. Comme ni nga ko waxee, di nuyu Moussa Mbaye moom nga xam ne moom mooy suñu réalisateur, en même temps nekk ci caméra bi. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci prison yi, ñu ngi leen di nuyu également, di leen ñaanal Yàlla suñu borom moom mi dara tawul, Yàlla na leen fa génne te musal leen foofu. Ñu nekk ci lalu hôpitaux yi aussi, duñu leen fàtte benn yoon, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu fëggal leen seen bopp, ñoom aussi ñu delluwaat ci njaboot gi. Di nuyu ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñooy handicapé yi, laago yi, ñoom également ñëpp ñu ngi leen di nuyu, Pa Waly.
Mu ngi noonu, am na solo di masawu coono ñi nga xamante ni aussi ñoo nekk ci jafe-jafe. Di ñaan Yàlla koor gi ñu nekk, Yàlla nangu suñ koor, ndaxte nee naa leen Ramadan mois béni la. Kon képp koo xamante ni am nga ay jafe-jafe, Yàlla na la koy suñu borom bi teggil ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu xuus ci débat bi. Sista Amina, naka weer koor gi, naka koor gi, mbaa yaa ngi ci kawam?
Waa, koor gi, waa, ñu ngi ci kawam, donte Yàlla def na, xam nga, fekkee bi rek ak tawféex bi mooy l'essentiel bi. Donc suñu borom bu defee ne yow nga fekkee ko, te am na ñoo xam ne fekkee woon nañ ko, fekkee wuñ ko ren, yow Yàlla defal la tawféex ren nga fekkee ko, da nga koy def rek mu jeex. Parce que 12 mois ñu jël benn mois kese mu nekk Ramadan, donc sant Yàlla daal, ñu ngi koy def, ñu ngi koy gérer, ñaan Yàlla aussi ñu koor ko ci jàmm ak salaam.
D'accord, loolu ngay wax ñi ñuy seetaan d'abord laataa ñuy xuus, parce que gars yi nañ di gën a abonné, parce que ñu ngi jëm si programme bu am importance bu ñu jugee si Korité bi. Incha Allah Bari Bagage dina ñëw si ay programme yu ama am solo. Lancer le message ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan si côté abonnement, waaye si côté di commentaire si suñu vidéo.
Waaw, comme li nga ko waxee rek, Bari Bagage moom saa su ne day indi ay bagage am, te saa su ne rek day xool li nga xam ne moom moo neex ñi ñuy bàyyi xel, ñu koy def. Di leen wax ne nañ ñu xaar, ñu ngi ñëw après li nga xam ne mooy Ramadan bi, dinañ ñëw ci yeneen bagage yu extraordinaire. Nee naa la Moussa Mbaye kooku mooy Bëri Bagage.
D'accord, loolu am na solo bu baax a baax. Mbokk yi, di leen fàttali ne tey lu ñuy tourné nii moom moo di fête spéciale, fête du travail. Mbokk yi, ngeen ànd ak Pa Waly Dione ak Sista Amina, ñaari xale yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si biir Bari Bagage TV. Yaakaar naa ne si njëlbeen yi gis ngeen émission yi nga xamante ni jot nañ koo amal, jot nañ koo tourné. Ñu nit dañuy sargal élément Bari Bagage TV. Ñu dooree ko si émission yi, parce que Sista Amina, mbokk yi, yaakaar naa ne seetaan ngeen émission bi ñuy wax Riigu Riigu, mu ànd seek Rafet Jikko, mu ànd seek Baye Cafta, waaye mu ànd seek Ndiaye Rambo. Mu nekk ay émission yoo xamante ni vraiment émission yi am solo la. Amina, si biir émission yooyu noonu maa ngi lay siy sargal bu baax a baax, ndax sa liggéey am na solo si site bi di Bari Bagage TV. Parmi émission yi nga tourné, ban émission moo la si gën a neex?
Waaw Pa Waly, d'abord dama lay remercier ci loolu nga xamante ne rafetlu nga ko, muy émission yooyu nga xam ne mooy Riigu Riigu, ñu jot ci ànd ak ki nga xam ne mooy Ndiaye Rambo, ànd ci Baye Cafta ak ki nga xam ne mooy Rafet Jikko ak ñeneen ak ñeneen.
Donc nga laaj ma nag lu ma neex muy émission yooyu, ban moo ma ci gën a neex?
Xam naa yëpp neex la sax, mais ban nga ci so préféré?
Waaw, xam nga Bëri na, donte yëpp Yàlla def na mu réussir. Et puis Yàlla def na, xam nga, teg nañ ko ci yoon. Mais day am, day def loo xamante ne lu bëri dara gën ko ci neex. Mais émission Rigu Rigu yi ma ci gën a neex, bi ma tourné Ndiaye Rambo ci la bokk. Waaw, Ndiaye Rambo ci la bokk boobu, ak bi nga xamante ne tourné naa ko ak Rafet Jikko Barñi.
D'accord, léegi si biir émission Ndiaye Rambo bi, internet yi nga xamante ni xëy na ñoom amaguñ sens seetaan ko, lan nga mën a tënk si émission boobu? Lan la la jàngal?
Waaw, émission bi lim ma jàngal bëri na. Parce que man mën naa ne xaw ma woon kan mooy Ndiaye Rambo, mais grâce à émission boobu noonu, xam na man ma xam kan mooy Ndiaye Rambo. Donte bi ma nekkee xale dama doon dem simbam, xam nga, di ko seetaan affaire yooyu noonu, mais bés ñëw ma toog ak moom, def ak moom émission. Donc loolu rek neex na ma, neex na ma. Et puis bi ñu demee fi nga xamante moom mooy Nord Foire, fekk ko fa, nim ñu dalalee aussi également neex na ma. Ak ci suñu biir waxtaan man ak moom, mu wax fa wax yoo xamante ne, xam nga, dafa dugg ci xol. Loolu aussi neex na ma vraiment.
D'accord, souvent si biir Bari Bagage TV, comme projet yi bëri na, mais éléments yi tax koo bëri. Souvent am na ñoo xamante ni dañuy faral di def ay demande pour ñëw si biir Bari Bagage TV. Yow nga nekk benn élément boo xamante ni jàmbaar nga, donte jigéen nga, te da ngay bàyyi sa yite di ñëw. Lan moo la gën a neex si Bari Bagage TV? Ndaxte nee naa la ba tey dañuy sargal élément Bari Bagage TV si côté réalisateur, si côté caméraman, si côté monteur, waaye surtout présentateur yi aussi.
Waaw, Bari Bagage moom ma dama leen di wax ne ci kaw ci kanam rek. Parce que benn ci yow. Gëm nañ seen bopp, bëgg nañ aussi seen liggéey, rawatina ki nga xam ne moom mooy suñu DG Moussa Mbaye. Parce que moom loolu ça dépend ci njiit gi rek, njiit gi nu mu mel rek, daanaka télé bi noonu lay mel, site bi noonu lay mel. Donc lépp moom la, xam nga, mu ngi koy teg ci yoon. Ñun aussi bañaluñ ko dara, ñu ngi topp ci ginnaawam, rawatina yow mi nga xam ne da ngay def déplacement, dérangement Kaolack, Dakar. Parce que ndax bëri ba donc loolu, xam nga, gars yi gëm nañ seen bopp et puis bëgg nañ liggéey bi. Te liggéey moom même bëgg-bëgg bi daal moo jiitu, xam nga, moo jiitu ci liggéey bi. Et puis xam nga, ñi nga xam ne ñu ngi ci Bëri Bagage, réalisateurs yi, xam nga, monteurs yi, ñëpp, bàyyiwuma kenn, gars yi ñoom ñëpp, xam nga, di leen wax ne waaw, ñoom maa ngi leen di souhaiter li nga xamante ne moom mooy tey bonne fête du travail. Ñoom ñëpp, Bëri Bagage cat ba cat, ku lim juum.
Loolu am na solo, waaye aussi di ñaan jëwriñ ji nga xamante ni moom moo yor wàllum xëy bi, muy ministre de l'emploi et de la jeunesse, mu gën a taxaw ndaw ñi, donte ndaw ñi aussi ñu ngi góorgóorlu, ñoom it ñu ngi góorgóorlu si loolu, waaye nañ gën a jàppale ndaw ñi ñu gën a am liggéey, ndaxte liggéey nee naa la dafa am solo si réew. Mu ngi noonu, Sista Amina, ñu waxtaan tuuti si sa carrière, ndaxte tey nee naa leen émission spéciale fête du travail la. Yow it nga am liggéey yu am solo yoo xamante ni yaa ngi koy def si Bari Bagage ak hors Bari Bagage. Kan mooy Amina si benn point buñ ko tënkee?
Amina de moom, xam nga, benn simple Amina la di rek, xam nga, juddoo Rufisque, yaroo Rufisque, waaw, nekk doomu Ibrahima Ndiaye ak Khady Diallo, kooku mooy Amina. Nekk nag benn simple Amina nii rek buy dox.
D'accord, yow nga dëkk Dakar, dëkk Tëngéej. Amina lan la def si dundam?
Waaw, Amina presque mën naa ne man mën naa ne fii laa juddoo, fii laa yaroo presque, mais boo xoolee Jifeer laa màggee. Jifeer mi nekk gannaaw Joal. Bu ñu nee gannaaw Joal dina xaw a jaaxal ñu bëri, mais mën naa daal ci île bi la, maanaam ndox bi. Waaw, fa laa yaroo, xam nga, nekkoon benn Amina bu tërërëdi boo xamante ne, xam nga, nekkoon aussi Amina bu góoree boo xamante ne yëfu góor rek la doon def enfance am. Mooy loolu, ñu dund nag, dund yoo xamante ne nii tey, xam nga rek, nekk nit ku tumburanke daal. Mooy loolu.
D'accord, bu ñu la déggee côté Jifeer, kon dafa mel ni door nga dégg nga séeréer.
Waaw.
Mën nga laax tuuti séeréer? Mën ngaa nuyu mbokk internet yi lay suivre en séeréer?
Non, waaw, loolu wala dama ko fàtte naa séeréer en fait. Parce que Jifeer, waaw, maa ngi dem naa fa depuis 2008 su ma juumul laa fa demoon ba 2012. Waaw, presque, waaw, su ma juumul def naa fa maximum 4 ans, 5 ans.
D'accord, Amina, si côté liggéey, à part jàng, lan nga def comme activité?
Waaw, Amina, bi nga xamante ne bàyyi naa li nga xam ne mooy jàng bi ma doon def, dama doon jàppale sama yaay muy jaay, yore place. Donc moom bu demee xëy hôpital, man maay dem place ba nekk fa, xam nga, nekkal ko fa. Yàlla def noonu Amina bàyyi lii bi, dem nekk ci côté animation bi. Mu nekk loo xamante ne nag bëgg-bëgg la, bëgg-bëgg la ak ngëm-ngëm. Ma dem fay sama xaalis def formation, Yàlla dogal ma am diplôme. Waaw, noonu xam nga, waaw, Amina di dem di dem, Yàlla boole ma ak Moussa Mbaye.
Avant Moussa Mbaye, Bari Bagage, mën nañoo xam fan nga jaar?
Waaw Amina, waaw, Walf, mën naa ne Walf laa génne, parce que fa laa defoon samay stage, def naa fa presque 6 mois. Def fa stage, am sama diplôme, mais après ñoom jëlaat nañ ma, ma des fa, nekk fa di leen defal émission. Ma koy nuyu de passage DJ Paco ak ki nga xam ne mooy DJ Naz, ñu bokkoon li nga xam ne mooy cocktail musical. Paco aussi borom One Mic, maa ngi koy nuyu bu baax, DJ Maxu. Ñu nekkoon fa ba quelque temps, xam nga, man ma jékki-jékki, kenn waxuma dara nag, mais man maa décidé, xam nga, quitter Walf, dem xooli sama affaire bopp.
D'accord, man maa ngi lay sargal si faire travail bi ginnaaw jaar-jaar bu am solo boobu. Aussi di nuyu sa yaay, maman, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax jàmm, gudd fan ak wér gu yaram. Di la wax ne gën na la ñaanal rek, dina baax si kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Mu ngi noonu, Amina.
Waaw Pa Waly, dafa mel ni kon dañuy def retour, ah, ñëw ci l'enfant chéri de Kaolack. Gannaaw bi ma sargalee ba pare, man aussi dama lay sargal, Pa Waly.
Jërëjëf.
Di la souhaiter waat encore une fois, ah, bonne fête du travail, di ko souhaiter jeunesse su Kaolack yépp.
Merci.
Grâce à ki nga xam ne mooy Pa Waly Dione, ndax nee naa la kenn du yow. Mais Pa Waly, tey bu ma la bëggoon wax kan mooy Pa Waly, bu ma la bëggoon laaj kan mooy Pa Waly, lan nga may wax?
Waaw Amina, Pa Waly benn jeune la. Dëkk Kaolack, juddoo Kaolack, màggee Kaolack. Nekk benn jeune boo xam ne bu passionné la si wàllum communication, def théâtre, def culture, def art. Waaye nekk benn ndaw boo xam ne ndaw bu gëm boppam la daal, boo xamante ni bëgg a màgg, bëgg am, bëgg a teral ay waajuram.
Waaw, Yàlla suñu borom mën na ko. Mais Pa Waly, tey sànq dama la dégg nga ne juddoo Kaolack, màggee Kaolack, yaroo Kaolack. Tey Pa Waly, nan nga dundee sa jeunesse?
Waaw, sama jeunesse ni ma ko dundee, c'est simple, parce que man à bas âge dama commencé def art, parce que avant li théâtre laa njëkkoon def, jaar def théâtre, def rap. Donc loolu moom moo apporté tey ma am benn niveau de communication boo xamante ni xëy na ñenn ñi sax su ma waxee dañuy wax ndax dama def formation communication, mais art dafa am lu mu def si man.
Kon Bu ma la déggee, yow jàngoo communication?
Donc jeunesse bi yëpp art laa ko def. Non, communication bi jàng naa ko, parce que def naa ay atelier de formation de théâtre yoo xamante ni dañ lay former si communication, former la si théâtre, mais ça ne suffit pas. Ça ne suffit pas. Donc nekk élève, nekk étudiant, xëy na benn niveau d'étude boo xam ne moom mooy mën a def si man benn genre intellectualité buy nekk si man. Mais maa ngi souhaité daal génn école formation journalisme, voire même def CESTI pour mën a nekk benn journaliste boo xamante ni tey jii moom laay rêvé.
Mais tey jii Pa Waly, comme li nga ne nga jaar nga ci théâtre, rap nga aussi. Mais Pa Waly, lu tax nga bàyyi loolu? Pa Waly dafa mënul rap wala lan la?
Non, Pa Waly, bi may rap, pour te dire vrai, bi may rap en 2011 ba maa ngi doon wuyee tur One Boy, moom ma si woon Kaolack, ah, pour ñi nga xamante ne jotoon nañu maa xam. Parce que ma am benn empreinte bu ma si bàyyi woon. Nekkoon jeune bu am flow, ma doon am flow, def lu garaaw, mais parce que sama tante dama doon aaye rap quoi. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Seynabou Ngom. Donc génn na àdduna parce que bëggutoon ma rap, parce que dafa bëggoon may jàng, parce que niveau bu ma amoon jàng, da doon wax naan ma boo góorgóorloo si jàng bi rek di nga tekk quoi, nga bàyyi rap bi, parce que pour moom tardement la woon quoi. Après si laa toppee ndigal yooyu, après bi ma ko bàyyee, si laa defee théâtre, parce que vu que sama mag da doon def théâtre, ma am sama compagnie bopp. Ba daaw rek defoon naa tournage weer koor. Après si noonu ma doon adopté nag dugg si rajo Kaolack yi, parce que jaar naa si rajo Kaolack yu bëri. Nit ñi xam aussi xam ma si loolu ba tey jii bëri bagage
Bu ma la déggee, ndigal moo tax nga bàyyi rap.
Waa, ndigal moo taxoon ma bàyyi rap aussi, ak xamoon na Yàlla am na leneen lu mu def si man loo xamante ni leneen la quoi. Moo tey moo waral tey ñu toog fii nii tey di wax quoi.
Waaw, am na solo également. Sànq dégg naa la nga ne étudiant nga, en même temps yaa ngi def li nga xam ne moom mooy presse bi. Donc est-ce que presse bi yàqul la dara sa jàng?
Pour te dire vrai, presse bi moo ma gën a lépp loo gis si àdduna.
Bëgg-bëgg.
Mun naa ne mooy sama deret, presse bi. Yàlla, maanaam man damay sant Yàlla quoi. Te di ñaan Yàlla aussi mu jàppale ñu quoi, bëgg-bëgg yi Yàlla motale ko. Tey jii boo ma tegaloon jàng ak presse, ma ba fa jàng bi mu jël presse. Waaye li bàyyi sama sëriñ doon wax naan jàng du jeex, fépp foo leen mënta nekk lee leen jàng. Donc jàng baax na, parce que moo lay def nga nekk nit, moo lay def nga xam àdduna. Jàng du tout simplement di jàng France, mais jàng lii may def nii rek jàng la, parce que jàng mooy ngay toogal koo xamante nii da lay xamal. Donc ngay sàqu, parce que ndaw buy sàqu rek day xam. Waaye xam-xam mënoo koo am ba mu jeex, Yàlla rek moo mën a am xam-xam bu jeex. Donc ndaw da ngay sàkku loo xamante ni as tuut na la mën a dimbale si sa dund. Waaye daal la ma la mën a wax daal mooy ñun on est passionné de la communication, on est passionné du journalisme. Bien vrai que nag dañuy jàng, Parce que jàng boobu moo ñuy mën a dimbale ba nga xamante ni dinañ mën a am benn genre formation bu adéquate par rapport ak si métier bi ñuy def, benn formation bu spécifique par rapport ak la ñuy def. Te loolu la ñuy ñaan suñu borom, Yàlla dimbale ñu, Yàlla jàppale ñu si suñu bëgg-bëgg.
Mais aussi ci presse boobu noonu nga wax, nga ne loo am bu ñu la tegaloon jàng, tegal la presse, nga jël presse bi. Donc ñu gis ne yaa ngi def lu am solo Bëri Bagage TV, muy émission yi ngay def. Ah, ma gis ñu gis la yaa ngi koy def, di ko def fii nga xam ne mooy Bëri Bagage. Tey ana émission yooyu nga xam ne muy benn ci Live des Stars boobu nga xam ne yaa ngi koy def, di ko amal fii ci Bëri Bagage TV, ana émission yi nga jot a def ci Bëri Bagage TV, lan moo la gën a neex?
Waaw, sa question boobu neex na ma trop, parce que su ma fàttalee ko émission Ëttu Liggéeykaay biñ tourné woon Kaolack, émission boobu lu tax mu marqué ma woon, parce que dafa tombé woon jour tudd, tombé woon ma doon tudd sama doom te tuddee ko ndeysaan ki nga xamante ni moom mooy caméra ni mooy Moussa Mbaye. Donc loolu lu taxoon mu marqué ma mooy sama jour tudd ak pression bi ma amoon, bac, suñ bac bi desoon, ma waroon def examen bac boo xam ne desoon na 5 jours ñu tudd. Ma waxaale Moussa bu ngeen ñëw indaale leen caméra yi, parce que am nañ ku ñu war a tourner émission. Moo nekkoon ki nga xamante moom mooy Cheikh Abima, di ko nuyu bu baax a baax, borom yére yu rafet yi. Ndeysaan, mu defoon lu am solo. Émission boobu lu tax mu marqué ma, parce que dafa am lu mu joué woon ci sama esprit, stress yi ma amoon ci examen bi ak ngay tudd sa doom, xam nga nekk jeune bu ndaw, franchement ngay dégg lu nekk. Waaye sant Yàlla ba Yàlla dimbale ñu, après finalement daggoon nañ bac bi, santoon ko quoi. Émission boobu marqué woon na, mënu ma koo fàtte, parce que émission boobu lu tax mënu ma koon fàtte, jour bi mu tombé woon moo spécial. Malgré tourné naa ak ay ndaanaan, tourné naa ak ay ndaanaan yu bëree bëri, macha Allah, mais émission Cheikh Abima boobu daal, franchement émission bu spéciale si émission yi.
Mooy émission bu la gën a marqué ci émission Mais aussi ci cadre liggéey ba tey, ñi nga xamante ne ñoom ñooy famille ah mi faaw Bëri Bagage TV, Pawal, tey boo leen di wax, lan nga leen di wax ak fête du travail?
Ci émission yi ma tourné. Non, si benn dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla yokku leen, Yàlla dimbalee Moussa Bëri Bagage, Moussa Mbaye. Dama naan sax Moussa doonatul cadre liggéey, mais Moussa c'est un frère de sang. Moussa Mbaye, su ma doon wax si moom, maanaam dama naan ku ma bokk ndey ak baay la, bokk na si ñi ma mujjee xam. Mais li ma ko li maanaam li ma ko defaral rek, jàpp naa ne li ma defaral moo gën a bëri. Donc donte jël doom tuddee ko ko, waaye am na loo xamante ni du lu may mën a expliquer fii nii si biir chaîne bi. Di ko ñaanal Yàlla quoi, chaîne bi fu mu ko bëgg a yóbbu, parce que fekkoon na ñun fu ñu bëggoon dem la rek, maanaam on était libre dem site bu ñu neex, mais kóllëre dafa am solo quoi si relation nit ak nit. Tey Moussa Mbaye, maanaam su ma doon wax si moom, maanaam day mel ni damay wax te li may wax du ma si xam dara, parce que du ma xam lan laa war a wax. Donc loolu du si gémmañ gi, mais si xol bi la nekk quoi. Donc Yàlla na ko Yàlla jàppale, parce que li muy def am solo, nekk xale bu ndaw, donc yor sa chaîne YouTube, ay xale rek nekk si, te xale yi si nekk yëpp ay xale yu passionné lañ, maanaam xale yu am mbëggeel si li ñuy def. Di ko sant, di nuyu caméraman yëpp, ku si mel ni ki nga xamante ni moom moo di Samba, nekk ndaw Bëri Bagage, moom it di def lu am solo. Di nuyu tamit vieux benn baar, gis nañ moom it accompagnement bi muy def si site bi. Ki nga xamante ni tamit yaakaar naa ne mooy suñu monteur Moussa Dia, waaye tamit di nuyu Babacar Mbaye, franchement nekk jeune boo xamante ni moo ma njëkk a filmé si émission ma njëkk a tourné si Bëri Bagage, nekkoon Yoff, moom ak ki nga xamante ne moom moo di Zal Pro, Jibi Seexu aussi, ñoom ñëpp équipe bi, maanaam di leen sargal, di leen ndokkel, di leen ñaanal Yàlla daal, ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, parce que nee naa la Bëri Bagage c'est une famille. Ba si yow mi Sista Amina, nga nekk collègue, nga nekk ami, nga nekk confrère, nga nekk consoeur, yow it macha Allah, yow damay inspiré si yow lu bëri si sa côté communication, parce que benn jour wax naa la ko bi ñu tourné benn émission Tëngéej, man ne la sa communication dafa am solo, damay roy si yow. Yow it di la ñaanal Yàlla, fi nga bëgg a àgg nga àgg fa, parce que nee naa la xale bu jigéen bu am talent nga, te aussi bu bëgg métier bi nga. Donc nit ki bu bëggee dara, da nga ko siy ñaanal Yàlla mu avancé. Loolu daal laa mën a wax daal si tënk.
Waaw, tey Waly, balaa ñu may daaneel ci yow, dama lay laaj, Pa Waly, tey ana lan moo la gën a neex ci sa àdduna?
Lu ma gën a neex sama àdduna bëri na trop.
Mais est-ce que mën nga ñu ci wax benn?
Lu ma gën a neex sama àdduna bëri na. En tout cas lu ma gën a neex sama àdduna, lu ma gën a neex si loo xamante ne li ma neex bëri na sax, mais li ma la mën a wax, li ma jàpp ne daal bokk na si lu gën a neex, mooy bi ma nekkee président gouvernement scolaire lycée technique. Ndax loolu lu taxoon mu gënumaa neex, parce que damaa def processus Bi ma nekkee ci école bi, dama doon nekk ministre, di def liggéey, di def liggéey ba nekk ci benn niveau boo xamante ni ñoom d'accordoon nañ ne man maa fa sosoon pour nekk président. Ma nekk fa président, def fa liggéey yu am solo ci lycée ba. Donc du nuyu waa lycée technique et commercial El Hadji Abdoulaye Niass, ndax Sista Amina, lu ma gën a neex dafa bokk ci loolu, parce que man maa ngi am bac L, ñu orienté ma université Cheikh Anta Diop, département histoire, te pourtant série G laa doon def. Donc mu jaaxaloon ñu bëri, muy destin bu ma Yàlla jox, te mu nekkoon sama passion, defoon série littéraire pour quand même mën a continuer woon sama étude universitaire dans les séries littéraires, ba nga xamante ne xëy na su ma doon def formation dina ma mën a xaw a dimbali ci communication. Loolu daal, franchement, ak yeneen yoo xamante ni tey maanaam amaana sax du ma ko mën a xam quoi, franchement parler.
Mais xam nga, àdduna moom, ko gis mu dund lu neex rek, mës na dund lu metti. Mais est-ce que aussi mën nga ñu wax lan moo la gën a metti?
Yii, lu ma gënoon métti du ma ko fàtte, mooy première année bi ma defee BFEM, ma échoué woon. Année boobu, li taxoon mu métti ma mooy non seulement dama jàngoon carrément, ma ñëw def, amuma, sama mag bi amutoon, ñun ñaan ñëpp a échoué woon doon. Première année boobu moom méttoon na ma quoi, franchement parler. Loolu du ma ko mën a fàtte quoi, parce que année boobu noonu sama bopp bi sax moo doon métti jour boobu noonu. Nga def BFEM, yaakaar na boo demee dañ lay délibéré, te bi may dem damaa yóbbu woon sama njaboot gi, ñoom Ñas Faal, ñoom ñëpp ñu ñëw pour préparer woon jubilé. Gars yi noonu, première liste bi, première liste bi jeex, mais patient de deuxième liste bi, ñu noonu deuxième liste bi jeex, ma dem naan est-ce que amul troisième liste? Seede Yàlla ak Moussa Mbaye, loolu daal loolu la.
Waaw Pa Waly, ñu ngi lay jaajëfal, di la souhaité waat ba tey rek bonne fête du travail, di ko souhaité DG Moussa Mbaye, kenn du moom, di ko souhaité équipe Bëri Bagage bi yëpp, comme gars yi sànq ñi nga wax ñoom benn baar vie moom nga xam ne fu Bëri Bagage nekk rek moom mu nga ca wet ga. Di ko souhaité bu baax a baax Babs ki nga xam ne moom mooy BMJ, Jibu Seexu ci wet ga, moom aussi ñoo ngi ko koy souhaité, di ko souhaité Samba moom nga xam ne aussi liggéeyam am na solo trop ci Bëri Bagage TV, di ko souhaité aussi boole boole, kenn du moom, maa ngi ko koy souhaité bu baax, mi un bon fête du travail laa koy souhaité moom boole, di ko souhaité équipe bi yëpp, ku lim juum. Maa ngi koy souhaité aussi ñi nga xam ne saa su ne waale ñu ngi bàyyi xel Bëri Bagage TV, di abonné, di commentaire, xam nga, bàyyi ñu xel bu baax, parce que nee naa la bu ñun rek buñ doon toog di wax te micro yi te ñoom du ñu seetaan, amul benn njariñ. Donc ñoom aussi bu ñu dul woon seetaan, ñun du ñu toog bay wax, bay jël micro di wax. Donc lépp ñoom la, ñun duñ ci lenn, ñoom la rek, ñoom ñi nga xam ne ñooy safoo Bëri Bagage di seetaan.
Est-ce que tamit directeur duñ ko oo ci plateau bi, mu ñëw moom tamit mu sànni si tuuti kàddu? Bu fekkoon ne régie, waa régie mën nañ maa indil directeur Bëri Bagage TV, Moussa Mbaye la ñu soxla woon ci plateau bi, s'il vous plaît Moussa. D'accord, waa régie ñu ñuy signalé ne directeur actuellement dafa gëmmentu, am problème. En tout cas man fête du travail bi, maa ngi siy remercier, waaye maa ngi siy sargal sama pap, di si sargal papa yëpp, waaye maa ngi siy sargal man sama pap, mooy Youssoufa Dione, mooy sama pap. Moom it di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, ndax ñun amul lu dul suñ papa. Ñun si suñuy ndigal, ñoom si seeni ndigal la ñuy topp, di bàyyi seeni tere. Sama papa nag nee na moom parfois man maay fan sam quoi, sama papa sax, xam nga sama papa daf ma fan.
Loolu neex na.
Paa bi daf ma fan parce que paa bi su may tourné émission, chaque jour day sàcc, parfois du sax bëgg xam, du sax parfois bu koy seetaanee su sentir maa ngi ñëw, day pause ba ma romb mu seetaan ko. Kon sam papa maa ngi koy ziar bu baax a baax, di sargal waa département histoire yëpp bi nga xamante ne jamono ji te Yàlla moo def ma njaboote leen, nekk seen responsable. Lu toll presque 1000 et quelques étudiants nga jiite leen, Amina, mu am liggéey boo xamante ne maa ngi koy def ba fan yii sax dañoo doon wax naan ma responsable temps da ngaa war a noppale ko parce que da nga feebar, en plus liggéey bi métti na quoi. Waaye di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu suñu yaay mère Alima, di yaayu directeur général. Nee naa leen kooku moom it si ñi ma fan la bokk, man maay staram. Mère Ami Alima, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Mama Alima.
Mama Alima.
Faye, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ndeysaan.
Aussi également. Di nuyu Maymuna Seydou Moussa Mbaye, moom kooku kenn moom.
Borom reer yu neex yi.
Borom dexin bu neex bi.
Bisaab yu neex yi.
Eh Maymuna, Moussa, Moussa, jëlal caméra bi nga tourné ko, ma wax ak Maymuna.
Nuyu bu baax, ah, yaay bébé Xaadim. Ay Papa, comme ça nga li nga wax ci cadre papa yi, sama papa, ah, kenn moom.
Maymuna.
Nee naa la barki démb moo nekkoon anniversaire le 27 avril 2021.
Ndeysaan, sa papa.
Waaw, mu doon souhaité def li nga xam ne mooy Waaw, souhaité ko danga mooy yoon.
Kon bàyyi ma souhaité ko joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire papa yi Sista Amina.
Muy Ibrahima Ndiaye.
Ndeysaan. Ibrahima, tonton Ibrahima Ndiaye. Ndiaye Diatta Ndiaye, Albouri Ndiaye, Sénégal Ndiaye, ñu ngi lay souhaité joyeux anniversaire. Dundal 100 ans sans ordonnance.
Amiin.
Papa, yàlla nga gudd fan. Te nga ñaanal ñu, ñaanal sa doom, ñaanal say doom, ndaxte nee naa leen papa rek, ñaanu papa daal naa ñu ñaanu waajur dafa am solo si doom.
Waaw, si di également profité nuyuwaale maman ki nga xam ne mooy sama yaay Khady Diallo, borom Gossas. Di nuyu aussi, ah, Jili borom Cité Tako, borom, ah, ki nga xamante ne moom mooy Jokkul, borom Liberté 5, borom Saint-Louis. Nee naa la kooku dafa bëri fu mu dëkk. maa ngi koy nuyu bu baax.
Ah, léegi yow Léegi yow nuyul sa xarit, ma nuyu sama xarit, ñu tëj.
Di nuyu Malick Niang, borom Kaolack, borom Mbour, Malick Niang l'enfant chéri de Mbour, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Tabaar borom Kër Massar ak Bargny. Maa ngi nuyu gars yi ñëpp, ku lim juum.
D'accord, man xaaral ma nuyu ki nga xamante ni moom moo di sama caméraman lañ njëkk a nuyu, ah, Moussa Mbaye, du ma taay di ko nuyu saa su ne. Nee naa leen mooy borom loxo bu set bi, macha Allah, si tournage yu baax yi. Moussa, maa ngi lay ziar, du nuyu waa Kaolack yëpp si fête travail. Maa ngi siy sargal waa Kaolack yëpp, képp koo xamante ni yaa ngi yëngu si liggéey, muy nga yor place mécanicien, muy nga yor place menuiserie, muy nga yor xeetu liggéey boo mënti yor, di si daan sa doole, di si dimbale sa bopp, di si dimbale say njaboot, yàlla na la Yàlla jàppale ba liggéey boobu gën a yokk, ba nga gën a mën a taxawu Sénégal. Waaye du nuyu sama yaay mère Aminata Ngom, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Abdourahmane Sidibé, di ko sargal moom tamit. Sidibé, Moussa Mbaye xam nga ko bu baax a baax, maa ngi koy sargal, sama xarit ndeysaan. Ah, waaye di sargal sama fils bébé Moussa.
Bébé Moussa. Ah, Paa Waly, dañuy daal di def li nga xamante ne mooy tàggatoo, ndax nee naa lu neex du doy. Donc di wax ne, ah, lii lañ leen indiloon tey ci Buri Bagage TV. Di ko souhaité ñëpp ñëpp, ndax nee naa jamono ji ñu toll nii, defe naa ñëpp ay liggéey. Ñëpp ñoo ngi liggéey. Képp koo xam ne rek yaa ngi liggéey, liggéey bu mu mënti doon, parce que ku ne fii di lu lim da nga jum. Moo xam da ngay yaa ngi ci oto mbalit yi, moo xam yaa ngi def maçon, moo xam yaa ngi ci menuisier, lu mu mënti doon, liggéey bu mu mënti doon, bul xeeb, bu ko xeeb. Ñoo ngi la koy souhaité. Jàppal ne émission bi sa émission la yëpp, si nga bokk. Paa Waly, yi nga xam te ne université ñoo nga nekkal foofu, maa ngi leen di souhaité ñoom aussi, ah, di Di leen jaajëfal ñoom.
Teel sa micro nga souhaité leen ko.
Waa université, di leen nuyu ñoom ñëpp cat ba cat, rawatina gaa yi ngay nekkal foofu ñoom ñëpp. Si sa Amina mu ngi leen nuyu, di leen delloo njukkal.
Waa coalition excellence bu Yamar Cissé, gars yi, boobu mooy bu baax bi. Balaa may tàggatoo, boo dama ko fàtte woon. Voilà mbokk yi, xam ngeen ne man du ma tourner émission ba daaneel te du ma wax si benn liste, mooy élection yi ñu jëm fee nga xamante ne moom moo di université Cheikh Anta Diop pour fac lettre. Gars yi, liste espoir, coalition excellence, boobu mooy bu baax bi. Amina, coalition excellence ak Yamar Cissé.
Mooy bu baax bi.
Wooteel gars yi, nga ne leen ne ñëpp votel coalition excellence. Boobu mooy liste bu baax bi.
Waaw, ñëpp dinañ voté incha Allah.
Coalition, yow di nga ñëw voté?
Waaw, ñëpp di ñëpp ñii safoo Bëri Bagage sax dañuy ñëw, gars yi ñëppay ñëw.
D'accord, kon waa D'accord, coalition excellence.
Bu dee coalition excellence nga wax rek. Waaw, ñëppay ñëw incha Allah.
D'accord. Tey nga xamante ni moom moo nekkoon le 1er mai, buñ ko waxoon xel dem si li nga xamante ni ca moom moo di fête du travail. Ca di nuyu boole bu baax a baax moom tamit, nee naa la mu ngi si biir salle bi nekkoon fii dañu déglu. Boole sama xarit, sama capitaine équipe, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaar bu baax a baax. Ca doomu Tëngeej boobu, moom it mu ngi woon si biir. Ca di gërëm sista Amina, sama naataango bi, ginnaaw bañ ko dalalee, moom it mu dalal ñu si plateau bi ñu mel. Gis ngeen plateau bi ni mu yanjee. Di doon nuyu suñu caméraman Moussa Mbaye, caméra bu am solo bi nga xamante ni mu ngi koy def. Mbokk yi, di leen sargal yéen ñëpp, surtout mbokk internet yi, di leen jox dig daje ba beneen émission bu neexee Yàlla si biir Bëri Bagage TV ak Sista Amina ak Pa Waly Jonn, ñaari ndaw yi daggatee dëkk bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.